Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salawaatullahi wa salaamuhu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi bukratan wa asila. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki Muntazam Voyage Filtre Ari, mbokki topp Oustaz TV, seen mbokk Makhtar Sarr fii ci Madinatul Munawwara. Fajar la ñuy dox di julli ji nii. Alhamdulilah, dugg nañ ci xurumu jumaa ju tedd ji, sang bu tedd bi tëdd. Yéen a ngi gis jumaa ji noonu ak taar bi, ni muy taaru taaru ci bët, ci biti la muy taaru ca biir, ca xaqiqa moo ko gën a rëy. Fii la yaakaaru jaam ñi àdduna ak alaaxira tëdd. Fii la saxaabaam yu tedd yi tëdd suuf si. Mu tëddandoog Seydina Abubakrin Siddiq, Seydina Umar ibn al-Xattaab. Waaye ci wetu jumaa ju tedd ji la Baqiya nekk, nga xam ne fa la sang yu tedd ya tëdd. Gis ngeen mbooloo mi, ñu ngi dox ci lim bu takkoo takku di ñëw di julli si. Incha allahu taala, fii ak ay minute 10 jàpp 20 waxtu salaatu dana jot incha allah. Ñu ngi dox, na ñoo xam ne ci biti lañu lal. Fii ngeen di gis nii yëpp ñu def fi baaraas yi, ay jullikaay la. Jumaa ji ci biir balaa yàgg mu fees ñu tëj. Biti bi fu waay jot mën nga feelal julli, ndax jumaa jeeg li ko wër yëpp ba diir bu ba ci diggante bu sori dafa bokk ci jumaa ji. Foo fi jullee rek mel na ne yaa ngi jullee ci biir jumaa ji. Tabaarakallahu, tabaarakallahu. Ñu ngi duggee porte 18. Gis ngeen jumaa ji nii la tabaxoo, yaatu na lool, waaye fooy duggee am na numéro boo ko mën a ràññee ba boo duggee incha allah booy génnaat mën nga bañ a réer, ndax numéro bi rek ngay xool. Alhamdulillah. Bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasul. Allahumma ighfir li dambi waftah abwaaba rahmatik. Gis ngeen zamzam bi boo duggee ci biir jumaa ji, bërëb yu limu lañ ko fi teg, macha allah. Gis ngeen lii ay chaise la, mag ñi nga xam ne seen tànk dëgërul ngir toog julli, boo ñëwee rek da ngay jël chaise yi, boo jullee ba pare delluwaat ko. Li ay kaamil la boo bëggee jàng alquran. Gis ngeen ba tey ndoxu zamzam a ngi noonu. Yëpp ay ndoxu zamzam la, def ndox mu sedd ak bu seddul yëpp ci zamzam. Macha allah. Yàlla bu jumaa ji ump kenn ci ñi seetaan Oustaz TV incha allah. Yàlla bu jumaa ji ump kenn. Jumaa ji la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne benn julli 1000 julli. Allahu akbar. Benn julli 1000 julli, benn julli 1000 julli. Jumaa jàngook moo tax ma ne ni mu taaroo ci biti noonu la taaroo ci biir. Allahu akbar. Yal na Yàlla gërëm. Ñu dox dugg nii, mën nañoo jullee nii.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا قدوس صل وسلم على النبي المقدس وعلى آله صلاة تقدسنا بها عن جميع الأضران والأوساخ والأوجاع والأمراض والتعب والنصب والوصب والمعائب والمصائب والنوائب، وتفتح لنا حضرات قدس ذاتك وسرك وصفتك وخلقك وأمرك يا قدوس يا حنان يا منان. الصلاة والسلام عليك يا جامع شمل المقربين. الصلاة والسلام عليك يا وصلة المنقطعين. الصلاة والسلام عليك يا أمان الخائفين. الصلاة والسلام عليك يا دليل الحائرين. الصلاة والسلام عليك يا أمنية الراجين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة تكون لنا شفاء من كل داء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله صلاة تكون لنا خروجا من كل بلاء. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dabakh Malick am daraja Yiw.
Am daraja.
Daara ji mooy daara Dabakh Malick, di daara internat nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Oustaz Makhtar Sarr di kilifa daara ji. Ren nag 12 xale ñoo fi mokkal alquranul karim, ñu doon leen sargal fii ci stade Amadou Barry, ñu amaloon ko le 10 mai. Oustaz Makhtar Sarr nag mooy ànd ak parents d'élèves yi di sant mbokku jullit yépp, rawatina ñi jàpp ci bés bi ba bés bi rafet. Yéen ñépp ñu sant leen, gërëm leen, rawatina way juru ndongo yi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen indi seen doom ngir ñu jàngal leen alquran, yéen ñépp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñu yore woon wàllu organisation bi waa Abna u Hadrati Tijaaniyati, Serigne Mouhamad Fata Sarr, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di gërëm waa Ndakaaru, waa biti Dakar, waa région yi, waa diaspora bi, bàyyiwuñu kenn. Daara ji nag liggéeyam day continuer. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a indi seen doom ngir ñu jàngal leen alquranul karim wala daara vacances yi, ndax bu école tëjee 2 weer daara ji daañ ko jàngale ci daara vacances. Daañu jël xale bi nga xam ne dafa am 6 at wala xale bu xam ne dafa am 13 at ci góor ñi ak jigéen ñi. Kon gaaw leen ngeen jokkoo ak waa daara ji, ngeen woote ci 77 796 40 40, 77 796 40 40. Kon bu ko defee yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg a jàpp ci daara ji nag, daara ji xeebul fer, xeebul ciment, xeebul béton, lépp lu leen waay jàppale rek dañ koy dugalaat ci daara ji, ndax projet bu yaatu la am. Kon nag numéro bi ñu leen jox 77 796 40 40, mën ngeen cee jokkoo ak waa daara ji. Numéro bi am na WhatsApp, boo leen wootee boo leen jotul bàyyi leen seen message, waa daara ji daañ leen tontu. Numéro bi tamit am na Orange Money, am na Wave. Kon bu ko defee ñu ngi ñaanal ñiy dem Màkka, yal na Yàlla yóbbu leen ci jàmm, rawatina lépp luñ fa ñaan yal na Yàlla nangu ko. Ñuy ñaanal ujaaj yi nga xam ne ñu ngi demee ci Muntazam Voyage, yal na Yàlla nangu aj yépp.
Fii ku fi ñëw day yokku ba
Yokku ba faw.